Bismillahi bokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bii di almuqayyada ayatul quraaniya. Tey nu war a commencé ci xasida gu tudd xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Ba léegi rek mu ngi ci aaya yi nga xam ne yu am solo ci Ali Imrana, di wane rek jàmbaaruk saxaaba yi ca xeex yañ daan xeex ngir jëmmi seen borom subhaanahu wa taala ak mayaleen ca Yàlla defal. Moom it mu jël aaya yooyu rek wane ne nim wala balee ca saxaaba yi la ñëwee ca moom. Mu jël xasbunallahu wa ni'mal wakiilu guy tekki doy nanu Yàlla, doy nanu te Yàlla moom dong la nuy wakiilu. Mu jël baat yooyu tënki ko xasida di wane ne Yàllaa koy wëttu moom it ci waxtu wu ne, waaye ci Yàlla lay wakiilu ci waxtu wu ne. Mu jël alonk bu njëkk ci xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ne hut yaa xafiisu kulla man taallaqa biya li wajhika wa kulli atliqa suxliya yaa baasitu xayran saafiya min kadrin waj'al qasidi saafiya. Mu ne yow suñ borom xut na nga peeg yaa xafiisu yow muy aji wuttu ji kulla man képp koo xam ne taallaqa aju na biye ci man li wàcc ka ngir sa jëmm ji wa atliqa te Yàlla na nga boyal kulli sama lépp sux na nga màng liye jëmee ci man yaa baasitu yow muy aji tàllal wërsëg na nga màng jëmee ci man xayran yiw woo xam ne saafiya aji sell la min kadrin ci lépp luy nax-nax wàccaal Yàlla na nga def xasiidi sama xasiida gi saafiya muy aji saafara bépp jàngoro. Gis nga turu Yàlla bu mu indi rek da ngay xam ne loolu lay ñaan. Xam nga xafiisu mooy kiy wër jàmm bi ba kenn mënu ko lor, waaye gis nga lim ci ñaanal mooy ku aju ci moom muy ab taalibeem. Mu ne ko yow mi aji wëttoo ji te ko wëttu mu am kaaraange, na nga wër noom ba képp ko aju ci man ba wépp lor dana ci mucc. Na nga ko def rek ngir sa jëmm ji rek ci laa koy dagaan. Waaye na nga itlaaxal sama lépp lu bokk ci man, na nga ko boyal, mooy bu ko toppee dara te lépp na boy, na boy jëm ci yow di la topp ci waxtu ne. Kooku mooy itlaax, mooy koo xam ne bu la ko Yàlla defalee da ngay seexloo mooy Yàlla. Mu ne yow Yàlla miy aji tàllal wërsëg ku la neex, na nga màngal yi woo xamee ne nëx nëx du ci topp, maanaam du am nëx nëx luy nëxal mbir, masal lu baax loo xamee ne ay loro ci laxasu wala ay nëx nëx moo ci laxasu, yëpp baaxut. Moo tax suñ buy ñaan day ñaan loo xam ne bu dikkee li koy gàllankoor suñu borom dana ko ci musal. Léegi sama classe gi nga dégg bu ñuy ñaan dañuy ñaan rek Yàlla nañ am nangam am nangam, waaye du ñaan contraire ba. Ñoom daal luñ gis rek comme fi leen ëdduna toll rek, Yàlla noonu Yàlla may alal, Yàlla may nangam. Moo tax bu alal ji ñëwee ñaareel duñ ko muuroo, ndeysaan, Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne Yàlla na nga def sama xasida gi nag nga xam ne bépp jàngoro bu nit mën a am rek xasida gi mën na koo saafara. Mu teg ca baarik na nga barkeela lee ñel allahuma yow suñu borom fii xuruuf yi sama biit xaraf yi, wajal Yàlla nga def kullee sama lépp mawdi al maxruuf muy barab boo xam ne yiw képp moom laa fay gis, moom laa fay nekkee ak mbégte. Yàlla sama xaraf yi nag ma ko barkeelal yow Yàlla. Waaw, baarik na nga barkeelal lee ñel ma allahuma yow sama borom fii xuruuf yi samay xaraf yi, xaraf yi na nga ko barkeelal, ndax barke mooy lépp. Waxoon naa leen barke jëmm jum nekk ñu xam ko, waaye jëmm jum nekkut itam danañ ko xam. Bu barkee rek donte lu tuuti la, ñëpp danañ xam ne lii barke la, waaye lu muy bëri bëri te barke wut danañ xam ne lii barke nekkut. Moo tax gaa yi barke rek ay mbir. Léeg-léeg nga gis benn masalan rek benn borom place boo xam ne dag naan kii waaw fan lay jëlee dépasse, fan lay fayee nangam, fan lay fay, te fekk place am bi rek la yaakaar. Wallahi amul bagage, amul dara, waaye lépp lu mu bëgg dana ko defal bopp, bay fajal jaam yi sax seeni aajo. Te boo ñëwoon tey ba gis place am danga naan déedéet déedéet kii manu ko, wallahi barke laa am, barkee ko topp képp. Nga gis borom cantine boo xamee ne day fees dell di bëri ay client te mëntu fajal sax ay soxla bopp, place baa bëri waaye nag barke wut. Da ngay jékki-jékki ñu ne daanu na, barke nekk. Yàlla na nga def sama barab yi may nekk yëpp muy barab boo xam ne yiw rek a fay nekk. Nafaxte nii jëriñal nga ma sa bopp, fan fax na nga jëriñee bii ci man ixwaana suñuy mbokk, ixwaana suñuy mbokk, wal aqwaat ak suñuy mbokk yu góor, wax fi naa te Yàlla nga nu fegal xodwaana suñuy noon. Yàlla jëriñ nga ma man sama bopp ba noppi, kon kooku am na, waaye nag sama mbokk yi laa bëgg nga jëriñ leen, nga jëriñee leen ci man. Innamal mu'minuuna ixwa rabbana ixfir lana wa li ixwaanina allazina sabaquuna bil imaan. Kooku moom ñu faatu dañ ciy dugg muy saxaaba ya, waaw, ak ñi nga xam ne ñi ngi dund te doon ay jullit ñëpp, kooku ixwatun la, moo xam góor ak jigéen. Bu mu ne ixwaanaa rek jigéen dugg na, waaye mu ne aqwaat, mbokk yu góor yi yu jigéen yépp kon ca lañ bokk. Waaye fegal nu lépp luy noonee, mbokk yu noonee. Musiba gi gën a bon mooy mbokk yu noonu di dogante, wala xeesu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Kon jëriñ nga ma, kon na nga jëriñi sama jëmm yi sunuy mbokk yu góor ak yu jigéen, waaye nag nu fegal sunuy ak noonee suñu diggante. Ahadu yow Yàlla muy kenn, xat na nga may lii ñeel afdala tawhid yi ngën ci wéetal la, bi hurmatil Mustafa ci xormaay kañu nangu am tinoom, alwahiidi kay aji wéet ci biir bindeef yi.
Yow Yàlla mi tudd ahad te kenn képp di ceppacule, afdalu tafdil, nag ma may ngën ci tawhid, tawhid ga ci gën, ndax tawhid it dañoo gën a féetante ko ba ci gëm-gëm sax dafa gën a féetante kaw, ba ci islaam noonu la, ba ci ihsaan. Jullit ñi kenn ku nekk dafa am martaba bi nit ki mën a yegg ba yegg ci njomboxtoon la. Ba gëm naa rek, mën ngaa gëm sax ci gëm gi heure bu ni muy wàññeeku te du yokk, mën ngaa gëm sa gëm gi heure bu ni muy gën di yokk, waaye mu ngi aaju rek ci def lu baax. Boo xëyee ne gëm naa Yàlla, bu la neexee saa boo xëyee yendoo mooy Yàlla, fanaanoo mooy Yàlla, sa gëm Yàlla gu taru heure bu ni muy gën di yokk, ngay dem ba 0% fu ne am na ñoo xam ne 0% la. Ndeysaan. Kon yow Yàlla mi kenn nag ma may ngën ci tawxiid, tawxiid ga ci gën, wéetal la ga ci gën, kennal la ga ca gën, bañ laa bokkaale ga ci gën, Yàlla may ma ko. Xormaay kañu nangu am tinoom mooy koo xam ne yowmal xiyaam moom ram moom leer na nañ ñi lu bari la war a ram, mooy hubbu buntu baabu safaa, mooy njëkk a ram balaay kenn di ram. Waaye neen bu ma ramee ba noppi sama tànneefu xeet yi ñoom it danañ ram. Yàlla gërëm rek, wala yasfauna illa liman irtada. Waaye muy alwahid fil wara, muy ku wéet ci bindeef moom bokk na ñu naan diwa wéet, comme nu ngay tegee nit naan sëriñ bii a wéet kii ak nangam, moom bokkul ci wéetaay yi, Yàllaa ko ber, moom amul ñaareel. Kooku moom Sëriñ Tuubaa nee na amul ñaar, yonent bi ku nu mel amul ñaareel. Allahu Yàlla ca dëgg-dëgg rab yi mooy sama borom, te nangu naa ko nag. Ëllëxoo ñeel na ko moom kottu xitaabi sama waxante ak moom. Saaxa màngal na lii jëmee ci mawaahibal aqtaabi, may xutbu yëpp, bu ngeen mën a gis, bu ngeen mëntu gis, bu ngeen mën a dégg ak bu ngeen déggut. Kuy ku di xutbu rek, aqtaab jam xutbu mooy ñi nga xam ne ñoo yilif jamono. 100 at yu ne, dégg nga, am na kuy ñëw ngir war a yeesal jamono jooje. Waaye bu ñu waxee xutbu ci boppam da ngeen jamono wante sax te mënoo koo xam. Masalan Sénégal mën nay bëri ay xutbu te yow doo xam ñen ñooy xutbu, dégg nga, kooku Yàllaa ko xam. Mu ne nag Yàlla mooy son borom, moom dong lay waxante lu may soxla, benn may ñaan wala may sàkku xettal, moom rek lay woo. Yàlla moomee ku di xutbu say may mangu na ko jox ma ko. Latiifu yow Yàlla muy aji ñeewantu ji, tuuf na nga ñeewantu bii ci sama jëmm ji, wo bi man ak képp koo xam ne maalaa jeng na lii jëm ci man, bil xayri ànd ko yiw, wala tasuxuta Yàlla na nga màngal lanaa ñeel nu al amala suñuy mbir. Yàlla yow mi tudd latiif te koo ñeewantu mu am ñeewantu, mooy ñeewantu ñépp, tur Yàlla wu doy waar la, ku wirda keemaan la nguur, waaye lépp mi ngi ci xasida yi ci ku koy jàng. Yàlla muy aj ñeewantu ji, nag ma ñeewantu ak képp ku jéng jëm ci man, mooy ku aju ci man. Bu ñaanee boppam da ñaanal ñi aju ci moom, defal leen xaas du xaas wala mu doon duhaa ul xaam, loo xam ne jullit ñëpp lay nekk. Léegi sax léegi day doon loo xamee ne leen ñëpp jullit ñeeg ñu doon jullit bi def yëpp lay ñaanal. Yow mi aj ñeewantu na nga ma ñeewantu, waaye ñeewantu képp koo xam ne jéng da jëm ci mooy ko aj ci man. Dégg nga, waaw, képp ku jéng ci man ngir lu baax képp tax nag moom na nga ko ñeewantu gannaaw boo ma ñeewantu, waaye nag mu màngal man ak kookee jéng ñëw ci man lépp loo xam ne suñuy mbébét. Kon ku jéng jëm ci Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow, la ngay mbébét maanaam yow doo ko fekk, moo lay fekk ci waxtu. Dégg latiif yow Yàlla muy aji ñeewantu, la tafta ñeewantu nga bii ci sama jëmm ji, min xayri kadar ci lurut nëx-nëx. Yàlla moom bu la ñeewantu rek nëx-nëx. Waaw, fasarihu Yàlla nga wëlbati li la si ñeel ka nga xamee ne xalaa nii daf maa bañoon waqadar ta mu waru. Yow mi ay ñeewantu ji, ñeewantu nga ma ci sama jëmi bopp te doo ma teg leneen lu bokkut ak ñeewantu, muy xeeti nëx-nëx, muy musiba yi. Ma wëlbatil ki nga xam ne nag daf maa bañoon ba noppi te waru, maanaam nag ma ko wëlbatil mu wëlis ma, mu sëri ma, mu mucc ci moom. Lii rek bu ko waxee ne ci tukki bi lay wax, ñu fexe ba mu génn dem ci tukki ba, mooy ñi nga xam ne dañ koo bañ ngir bëgg diine lislaam fay mu jaamooti boromam. Fasrifu lillazi xalaani wa qadar, ndax la mu bëggoon moom noon bi amut ko, Sëñ Tuubaa la mu bëggoon am na ko, kooku mooy wa qadar, mooy waru bi. Xab na nga may lii ñeel ma safaa ak sell, wal amaana ak sécurité, wal busar ak mbégte, bi hurmatil muxtaari ci xormaay ka ñu tànn ko afdalil basar kay ngën ci mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ma sell, may ma sécurité, may ma mbégte, képp nekk am sell ba gépp dogal bu Yàlla di wàcce ci yow, yow la muy doon rek mooy lu neex. Am sécurité ba mucc ci nit ñeeg ñépp, dégg nga.
Loolu yépp nga mucc am mbégte foo toll ci xormaay kañu tànn ka kay gën ci mbindeef sallallahu alayhi wasallam. Wëddoodu yow Yàlla muy soppaakoon bi sallallahu alayhi wa sallam, xab na nga may lii ñal ma wudda ak cofeel ci yow fii samay ak cofeel ak sopp nanga ma may al wudda ak sopp fii samay ci biir asamaan yi ña ca nekk, wala addi ak biir suuf yi ña ca nekk, wa suróora ak mbég moo xam ne saa namaay borom dolleeku la ba féete kaw loolu. Xam nga mu ngoog li tegtale maanaam nit dana jaamu Yàlla ba ñooñ asamaan sopp ko, malaaka yeeg yonent yeeg képp ku Yàlla bind te xamoo ko dalay sopp, moo xam mu nekk barsàq wala mu nekk sax lu dul barsàq ak fu mën a nekk. Ndax dañuy wax ne asa suufu juróom-ñaar rek am na ñu fa mbindeef yu fa nekk yoo xam ne ñun xamuñ leen sax. Kon mu ngoog Yàlla lim bind kenn xamul nu toll. Kon mu ngoog kon Yàlla yow muy soppaakoon nag ma may biit asamaan yëpp sopp ma, biir suuf yëpp sopp ma, waaye mbégte moo xam ne day dolleeku ba gën a kawe loolu sax laa bëgg. Yàlla na ko Yàlla defal. Naafi yow Yàlla muy aji jëriñi ji, xam na nga may lii ñal ma naf xam mboolem njëriñ yi doona dar ci lurut ak lor di ci tegoo, kama maxatu comme ni nga faree maa madaa lëwëy min xarar ci li nga xam ne moo di alkande. Xarar boobu mooy ay xalaaku, mooy métti yi rek fa musiba yi ñu ko doon teg ci géej gi. Yow Yàlla muy ay jëriñ ji nang ma may njëriñ yépp te bu ci lor toftaloo, comme ni nga ma faralee lëwëy ci xeeti alkande mënoon na maa dal musiba yi ma doon teg yépp nga dindi ko faral ma ko. Yàlla yow moom lay ñaan nag comme yaa moom njëriñ nang ma may njëriñ te dootoo ma lor mukk. Xal lii yow Yàlla mi xamaa kon bi xab na nga may lee ñeel ma alonloo ma fànni xam-xam yépp turan mboolem seen yaa man ko faa ni yow mi ma fegal fixtira bi ci sama biir tumuranke bi ak dura lépp luy xeeti lor. Yàlla xam lépp laa wax. Xam nga sëñ bi tur yi may woo Yàlla rek lay ñaan ci tur wooyee. Bi mu ne yow gis nga ko, bi mu ne wëddoodu gis nga ko lam ca wax, bi mu ne latiifu gis nga ko lam ca wax, bi mu ne ahadu gis nga lam ca wax. Te tur yu keemaan yi rek la indi fii. Yow Yàlla muy xamaakoon bi peeg xam-xam yépp, wa anna laa qad ahaata bi kulli shay'in ilman, Yàlla may ma xam-xam yépp. Sëñ bi ku mën a ñaan la ma xeeti xam-xam yépp, yow mi ma fegal ci sama biir tubaranke bi lor ya ma waroon a teg nga fexe ba fegal ma ko musal ma ca, nag ma may xeeti xam-xam yépp. Ma ko yow Yàlla buy buur malik nii na nga ma moom loo bi xëy di sàll bi ci lu dul jëlaat, ci lu dul këfaat, ci lu dul foqatu, ci lu dul nangu, ci lu dul rinti wasuxu na nga màng lii jëmee ci man almatloo ba càkkutéef la xabla tale bi njëkk ma koy sàkku ji di la ko ñaan. Doon buuy moom looloo xam ne dootoo ko jëlaat muy retire bi gars yi di wax retire day am sal ma envoyé vocal juum retire vocal ba barkalla. Yow Yàlla muy buur na nga ma moom loo xam ne dootoo ko jëlaat mukk. Màngal jëmee ci man sàkku bala ma koy wuute rek defal ma ko wala yi taxoodu soxla war fa tali. Akram yow Yàlla muy aji tedd yi xab na nga may lee ñel ma karaamaati rijaal xar baaxe góor Yàlla yi fii kuli si in ci lépp lëf lu mën di doon. Iska fayta nii ci waxtu woo xam ne dégg nga fayta nii na nga ma fegal almajal wëndeelu. Wëndeelu mooy lan? Dem di ko wuti ji sax day ñaan rek Yàlla indi wala bala moo Yàlla indil ko góor. Waaw yow mi aji yi nang ma may mboolem xarbaaxi góor Yàlla yi seen xarbaax nu mu mën a toll. Dégg lan sëñ Moussa ko waxoon rek nee na maanaam xarbaax yi maam gaa yi baax yëpp góor Yàlla yëpp sëñ Moussa Ka ne muy mbuubitum néegi sëñ Tuubaa. Maam loolu kéemaan la ci Yàlla. Maam nee na xarbaax yi niñ toll gaa yi baax yi seen xarbaax yi lu ñuy bëri bëri maanaam ci sëñ Tuubaa dafa mel ni mbuubitum néeg. Xam nga mbuubitum néeg boo ko amoon tey doo ko soxla, danga koy bale sànni ko. Nee na maam ne sëñ Tuubaa xar baax yi mu daan am sax dongam ay taalibe fi ñu ay xar baax yi nàngam li gaa yi da am di ko ndamoo, wala léeg-léeg nga gis taalibe yoo xam ne day ndamoo na sama sëriñ moo mën a fiiñal xar baax nàngam. Déedéet, sëñ Tuubaa du daan ndamu sa xar baax mukk. Waaw, baaxam sax doo nit xam ko. Kon kooku mooy ab dëgg-dëgg mooy sëñ Tuubaa. Xar baaxi góor Yàlla yépp mboolem xar baax bu ni yonent bi la mel. Xam nga yonent bi muuji saate gaa yi doon feeñal ñoom Muusaa ak ña caajoog Noox ak ñépp yonent sallallahu alayhi wasallam moo leen ko joxoon rek. Noonu la mel sëñ Tuubaa moom it xar baax yi wëllu yi di feeñal yépp moo ci moom rek lañ ko jëlee, dañ ko àbboon rek. Moo akru yow mi aji tedd xam na nga may lee ñal ma karaamaati rijaal xar baaxi góor Yàlla yi. Dégg nga fii gu seen ci bépp mbir mu mën a doon rek xar baaxi góor Yàlla may ma ko. Iska fay ci waxtu wa nga xamee ne fegal nga ma almajaal wëndeelu. Wëndeelu mooy soxla dara di ko wuti.
Ñaan dara bu noppi soxla ko di ko wuti, kooku mooy wëndeelu ko. Kooku kenn ñun boo soxlaa dara da ngay wëndeelu, wala benn ba wëndeelu nga jënd sa kër di woote wala nangam nangam, fexe ba jot ci. Muy aj ñeewantu xam na nga may lii ñela min ka ci mu bàyyi ko fa yow lut fan sax ñeewantu goo xam ne xafiya bu nëbbu la. Waaw, waraa wuli fi waaye wasfiya Yàlla nga saafaraa mbindeef yi ku bëgg a saafu rek bi xuruuf yi sama sidi gi sama xaraf yi. Yow Yàlla muy aj gi nag ma may ñeewantu boo xam ne dafay nëbbu mbindeef yëpp, nga xam ne kenn du xam lut faan yi googu nga defal ma yow Yàlla, sama diggante yow képp la. Waaye xasidi gi képp ku yor jàngoro moo xam xol wala jëmm na nga ko saafara ci xasidi gi. Woo doo di pakkoon bi xat na nga may lii ñeela min ka ci yow wuddan ak cofeel goo xam ne faaxaa day kawe, kenn du ko takki xiyaas. Waxab Yàlla na nga ñeel ma aridiwaat na sa ngërëm waluy faaxaa ak dëppoo ko, mooy lépp loo xam ne bëgg naa ko rek na nga ko bëggee noonu yow Yàlla. Yow Yàlla muy soppaakoon bi na nga may ci yow cofeel goo xamee ne kenn du ko natt naan fii lay yem, waaye na nga may sa ngërëm, waaye nag mu dëppee noonee lu ma bëgg yépp ma am ko yow borom bi subhaanahu wa taala. Ñeel ma bi kun ci kun fayakoon fii kuli sayin ci bépp mbir yaa kërim yow Yàlla muy aji tedd ji, wajjaal Yàlla na nga def makaati bi sama mbind yi ku jooran muy yool boo xamee ne laa tërim du dog mukk mukk mukk. Yow Yàlla mi nga xamee ne yaay soppakoon mi gannaaw boo mayee cofeel goo xam ne day féete kaw nga xam ne kenn du xam ni nga may maye ñoontu goo xamee ne day féete kaw kenn du ko mën a natt, nga maye ma ko cofeel goo xam ne kenn du ko mën a natt, nag ma may sa ngërëm waaye nag al wifaax waaw lépp ma amee ko noonee te dara du ko nag ma nekkal ci bépp mbir mu mën a doon.